Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen jaarewaat, di leen baalu ak di leen baal, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Defe naa ni lu tolloog 3 fan jàpp 4 yéen a ngi déglu waxtaan wu ñu war a def tey jii bu 22 heures jotee jàpp 0 heure. Yàlla dogal na agsi nañ ci, yàlla nañu yàlla may ni ñu ko tàmbalee ñu eggalee ko ca am ci ngërëmal suñu borom tabaraka wa taala ak Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Mbokk yi, ñu ngi fi dalal sunu baay, dalal fi sunu sëriñ di Sëriñ Mbàkke Dem moom Sëriñ Mouhamadou Dem. Ñi ngi jaare bu baax tam magam di xalifaam di Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Mouhamadou Dem, di jaare tam doomam di xalifa Sëriñ Abdourahim di Sëriñ Malick Dem moom Sëriñ Abdourahim ak njaboot gi yëpp. Mu mel ne boroom kër gi moo ñëw ci këram, ñëw ci dëkkam, njaareem gi mooy léppam. Yàlla dogal mu féete Touba léegi di fa eggale ab liggéeyam. Li ñu ko xamee it mooy li ñu xamee woon way juróom, mooy jàng ak jàngale rek. Daa ngeen ko dégg ca Ndakaaru mu daan fa jàngale, léegi tuxu na Touba yóbbu foofa daara ja it nag di xëy ci jàng ak jàngale rek. Daa ngeen ko dégg ca rajo Dunia ca jotaay bu tudd Daara Seexul Xadiim, daan fa def waxtaan wu amam solo, daanaka Sénégal gi yépp xam ko. Daana def waxtaan it ca Ceneer FM, daana fa def it waxtaan fii ci Jant bi FM di rajo Serigne Aliou, Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Aliou moom Serigne Modou Moustapha. Ak it daa ngeen seetaan it bu màggalu Touba Moussa na jub si ñu koy invité RTS ak yeneen seen yëpp nag ak yeneen i xew-xewi diine mu ciy def ay exposé yu amaamam solo. Conférence yu bare tam da koy def yuy seetaan chaîne yi, naka noonu tam bu dee Ndar la, ndax Ndakaaru, ndax Mbuur la, ndax Thiès la, fenn fu ci nekk rek, ndax Touba la, fenn fu ci nekk rek léeg-léeg dana fa def ay conférence yu jëm ci lislaam, jëmit ci njàngalem sëriñ bis di Sëriñ Touba Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Di gëstukat, di koo xam ni ku amoonu jaxasoo la ak Sëriñ Saalihu Mbàkke rahmatullahi alayhi wa radi anhu ak njabootu Sëriñ Touba gi yëpp. Moom la ñu dalal tey di sëtub Sëriñ Touba moom ci boppam, ndax way juróom wu jigéen mooy soxna Maam Faati Mbàkke moom Sëriñ Afiya, Sëriñ Afiya moom Momar Anta Saly, Sëriñ Afiya moom soxna Anta Ndiaye Mbàkke. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, doy na sëkk rek. Ñaar ñi ko séq ñëpp ay kilifa lañ, ñaar ñi ko séq yëpp ay nit diine lañ, di Sëriñ Mouhamadou Dem ak soxna Maam Faati Mbàkke. Maam Faati Mbàkke Sëriñ Afiya moom Sëriñ Touba, Sëriñ Afiya moom Maam Cheikh Anta, Sëriñ Afiya di rakki Maam Cheikh Anta. La mbokk ma waxoon ni Maam Anta Ndiaye wàcc na, am na yaaram, am yilimaan gàlliwuloo ci maaram. Kon nag ñi ngi dalal tey koo nga xamante ni sëtub sëriñ bee, waaye ànd ak loolu lépp li ko ñor rek mooy dib taalibe, ndax danay feeñ ci am njàngaleem, danay feeñ ci ay waxtaanam, lu mu ci mën a doon rek dib taalibe rek moo ko ñor, ndax gis na ni ci ak taalibe rek ci nga mën a jariñoo. Kon nag ñi ngi dalal koo xamante ni dalal gii ñu koy dalal bëgg nañ ci lool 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 lool, ndax dañ daan topp ay waxtaanam ci rajo Dunya, di ko topp ci Jant bi FM, di ko topp Ceneer, di ko topp ci télé bi, fenn fu ci nekk lu bare itam ñu di ko jàng ci moom. Kon tey dalal nañ suñu baay, dalal suñu sëriñ, dalal tam suñu idole, di doon suñu royukaay ci rajo. Daanaka buñ bëggee rajo yàlla ak jëmmam la. Kon Baye Mbacke, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci woyof gii nga am jóge Touba ñëw fii, te lu mu guddi guddi xëy na da ngay dellu, te dara waralu ko lu dul rek ñun ak yow ñu jéem a fàttalante ak bokk yi, waaye itam jéem a def taxaw seetlu ci bis bi nga xamante ni ñun murit amuñu lu dul moom, muy bisub Sëñ Touba Cheikhul Khadim. Nga tànnoon ci nag thème bu am solo boo xam ni daa xam-xame, nit ñi war cee bàyyi xel, war cee def taxaw seetlu, muy muallafaatu Cheikhul Khadim wa tasawuf, te mooy xasiiday sëriñ bi ak mbindam ak tasawuf. Loolu def nga ci gëstu bu yaatoo yaatu, bëgg ñu ko exposé, ñu bokk ci jariñu incha allahu rabbi. Bu ñu noppee nag ci loolu, danañ tijji téléphone bi, lu waaye am lu muy laaj lu jëm ci yoon wi, jëm ci lislaam, sëriñ bi noppi na ngir dimbalante ak moom. Baye Mbacke, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Audu billahi min alshaytaan arrajim. Wa inni u'iiduha bika wa dhurriyataha min alshaytaan arrajim. Rabbi a'uudu bika min hamazaati shayatini wa a'uudu bika rabbi an yahduruni. Allahumma anta rabbi laa ilaha illa ant xalaqtani wa ana abduk Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'i al ahwali wal afati wa taqdi lana biha jami'a al hajati wa tutahhiruna biha min jami'i as-sayyi'ati Wa tarfa'una biha 'indaka a'la ad-darajati wa tuballighuna biha aqsa al-ghayati min jami'i al-khayrati fi al-hayati wa ba'da al-mamati.
Amiin.
Ah, Sëriñ Mor, ñu ngi lay nuyu di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di la boole ak nuyoo boobu ñi ngay liggéeyandool ci barab bii. Di nuyu it waa dëkk bi yépp. Di jiital ci nuyoo bi noonu nga ko junje léegi, maa ngi la ci sant lool, ndax su ma ko fàtte woon sax danga ma ko fàttali, waaye fekk na ma programme ko. Di nuyu Serigne Moustapha Mouhamad Dem, di ko ñaanal Yàlla mu gën a guddal fanam.
Amiin.
Waaye gën a yokk ak wéram.
Amiin.
Di siyaare it mbokk yi fi nekk yépp, ndax njaareem nun mooy sunu garay di sunu fàllay, sunu lépp fi la ne. Di nuyu ñépp, di siyaare ñépp, di ñaan ci Yàlla mu nangul nu te nangul leen, waaye mu dolli noo dimbale te dolli leen a dimbale.
Amiin.
Di ñëw nag ni nga ko waxee ci waxtaan wu yàgg nañ ko sumb, waaye sunu borom lay doog a dogal ak jàppandeem. Ñu fas yéene waxtaane tey ak mbokki déglukat yi waxtaan wu jëm na ci xasaayid Sëñ Tuubaa ak tasawuf. Bu nu demee ba gaaral sunu exposé ba noppi, noonu ngeen ko baaxoo def, danañ mën a ubbi antenne bi. Kuy dugg bu mënee laaj ci liñ doon wax, falilaahi hamdu sukuru. Ku am beneen laaj it boo bëgg a joxe, bu nu ko xamee danañ ca wax lan ca xam, bu nu ko xamut danañ ko yóbbaale. Ndax daara ji moom masha allahu noonu rek lay demee. Kenn wóotuwul ak xam lépp. Waaye ku nu laaj lu nu xam bu jëmee ci thème bi wala mu jëm ci beneen mbir, waaye nag bu ma nee jëm nag ci thème bi noonu bi ñu doon waxtaane ci lay gën a amee solo. Waaw, ndax thème la bu am solo boo xam ne bëgg naa ñu teewlu ko bu baax, tey buñ noppee lu ñu ci mën a yokk ñu yokk ko ci. Bari it mbir yu ci ne. Bari lool mbir yu ci ne, ndax xasaayid yi, xasaayid Sëriñ Tuubaa yi, nit ñi bëgg nañ ko lool. Bari na ci ñooñ daanaka dañ ko bàyyi, dañoo bàyyi lépp jàpp ko. Am na ci it yu bari yu nu ciy wax, waaye yooyu yépp nag du ñàkk am nañ ci lu nu dajale ci ay mbir, luñ ci yegg fan ko war mën a gaarale ci waxtaan danañu ko gaaral.
Incha Allah.
Waaye ñu jàpp ne daal li ñu fi wax du suñuy wax. Waxi Sëñ Tuubaa rek lay doon. Incha Allah, waxi Sëñ Tuubaa rek lay doon. Te sax diggante xasaayid Sëñ Tuubaa ak tasawuf moom kenn mënu ci wax si waxi bopp.
Waaw, amu ci de.
Waaw, wax si bu dee xasaayid yi, il faut nga wax ne lii Sëñ Tuubaa ko, bu dee ci tasawuf it il faut tasawuf moom luñ teg la ba noppi ci. Waaw, ku ciy wax it mënoo cee wax lenn lu yees. Xañ na mën ngaa fàttali ka xamoon te jot a fàtte, wala nga jàngal ki jàngutoon, waaye kenn mënu ci wax sa waxi bopp. Faaw nag dana noon définir lan mooy xasida, lan mooy xasida. Xasaayid mooy jamu bi, waaye lan mooy tasawuf? Ak it xasaayid Sëñ Tuubaa yi, thème bi dëgg-dëgg mooy xasaayid Sëñ Tuubaa yi naka la demee ak tasawuf, gan mbokk, gan jaxasoo, gan duggante, yan rapport la am ak tasawuf. Loolu mooy thème bi. Loolu mooy thème bi. Waaye pour jëmmi mawdu bi nga ubbi ci boppi ñiy déglu, faaw nga xamal leen ne xasiida mooy wax ju ñu woy. Xasida mooy wax ju ñu daaj, wax ju ñu neexantal.
Mu doon ay poésie.
Waaw, maanaam woy mooy wax ju ñu neexantal.
Ju ñu neexantal.
Waaw, woy mooy loolu sax laa bëgg woy mooy wax ju ñu neexantal. Ci misaal, wax mën naa nekk wax ju ñu juri comme alxuraan.
Boo ne a'uudu billahi min alshaytan arrajim, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyatillah. Loolu wax la ju ñu juri. Dañ koo sotti rek mu génnandoo. Bokkut ak wax joo xam ne dañ koo def ay dagg yu tolloo. Ala kullu shay'in ma xala allahu baatilu wa kullu naimin la maxaalata zailu. Lee wax juñ juri la, lii wax ju ñu woy la.
Lu ñu woy la.
Wax ju ñu woy la. Bu ñu waxee wax ju ñu woy nag, ba tey waxaguñu xasida.
Waaw.
Xasida bala mu ko doon am na limu way yu muy doon doog koo tudd. Bu fekkee benn rekk la, bu fekkee benn way képp la, maanaam benn way rek la ñuy wax. Mën nañ ko tudde xitaatu min ash-shi'ri, maanaam ab texte de poésie. Xitaatu min ash-shi'ri. Benn bu ko doonee ba ñaar ba ñett ba ñeent ba juróom ba kere muy mat juróom-ñaar.
Loolu lépp mën na doon xitaa.
Moom lay doon. Moom lay doon xitaatu min ash-shi'ri. Ab texte de poésie lañ koy tudde. Xam nga fi mu ne loolu ak jaawale la wala xañ na ak ñàkk xam ci ñu bari. Ndax da ngay gis ñetti woy kese wala ñeent wala juróom ñu ne xasida.
Ñaan xasida.
Def naa xasida ci nangam wala lii xasida ak diw la. Xasida mbokk yi bala ñu ko war a tudde wax ju ñu woy daa mat juróom-ñaar jëm kaw. Il faut mu mat juróom-ñaari woy jëm kaw ñu doog koo tudde ak xasida. Waaye bu dee benn kese, maanaam ci làkku yaaram natfu lañ koy tudde, maanaam lu mel ni maanaam safaanu peer. Defe naa moom la wolof di wax pat. Waaw. Maanaam lu doonoon ñaar benn ba dem.
Benn ba dem.
Ñu di ko tudde noonu. Waaw. Ba tey bu dee ñaar ñu tudde ko seex, maanaam seexu woy. Taw amay ni. Bu fekkente ne ñett, ñeent, juróom, juróom benn ba juróom ñaar nag, lu ci dollee ko rek ñu doo ko tudde xasida.
Xasida.
Xasida mu doo ko tudd xasida. Kon xasida mooy wax joo xam ne mat na juróom, dañ koo woy te mat na juróom-ñaari woy jëm kaw. Waaye benn bi, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn
taxagul mu doon
ay woy rek. Ay woy lañ ko tudde, maanaam xitaatum min ash-shi'ri. Waaye bu matee juróom-ñaar lay doog a nekk xasida. Xasida baat ba moom du ma ci jëm ndax day guddal wax ji.
Waaw.
Waaw. Waaye ci mustalax bi nga xam ne moom la ñiy jàng wet googu, wàllu woy, li ñuy tudde xasida faaw mu mat juróom-ñaar jëm kaw. Léegi-léegi danaa joxe misaal ci benn beeg ñaar beeg ñett beeg ba ila macha allah. Ñetti woye ngi yoo xam ne ñoo bokk barab bu ñu leen woyee, waaye bokkuñu ko leen woy. Woy yi sax du ma jéem a wax ku ko woy ndax am na ci ak wuute. Am na ñu ne Seydina Abubakar moo def benn bi, fekk mu toogoon ak yeneen Ousmane ak Ali wala Ousmane ak Omar, mu wax benn bi, Ousmane wax bi ci des, Omar wax bi ci des. Waaye lu ci nekk ab pat la, benn way képp la, kenn na ko woy ci benn jataay, te ca jataay boobu woy wi képp la woy, muy woy yu siiw: almawtu baabun wa kullu nnaasi daaxiluhu, yaa layta shi'riya ba'da al mawti maddaaru. Gis naa ko feneen ñu askan ko ci keneen. Waaye ñi li siiw mooy dañoo wax ne Seydina Abubakar moo toog ak Seydina Ousmane ak Seydina Ali ak Seydina Omar. Ali bokk ci ñett ñi ci des la. Seydina Abubakar moo wax woyu njëkk wi. Seydina Omar tegal ko ci woyu ñaareel wi: addaaru daaru naimin in faalta bima tarda al ilaha wa in xaalafta fannaaru. Te boo seetee dundiinu Seydina Abubakar nuroo naag woyu njëkk wi. Moom nee nañ ko ragaloon Yàlla la, di xalaat dee fu mu toll. Toog ba mujj mu ne dee de, waaye ku ne da nga ko def, aka neexoon ma xam gannaaw dee fu ma jëm.
Fu ma jëm.
Seydina Omar ak ni mu meloon nga xam ne moom dëgg rek. Mu ne ko ah, seetal fa ngay jëm ci li ngay def tey. Bu fekkee nekk nga ci li Yàlla neex, ci li neex Yàlla, xamal ne ëllëg àjjana nga jëm.
Waaw.
Boo nekkee ci safaan ba, xamal ne ëllëg sawara nga jëm. Moom noonu la doon dunde.
Waaw.
Daaru daaru naimin in faalta bima tarda al ilaha wa in xaalafta fa naaru. Jërut nattab la, jërut sikki sàkk.
Wa in xaalafta fa naaru.
Waaw, li nga nekk tey rek, man nga cee xam fi nga jëm ëllëg. Waaye Seydina Ousmane ñëw, maa lil ibaadi siwa al firdawsi manzilatan wa in hafaw hafwatan fa rabbu xafaaru. Yàlla fii rek la jëme jaamam ñi, ndax moo leen gën a bëgg ñépp te kenn du lakk koo bëgg.
Ce.
Hein? Gis nga woy yi ni mu tasawufee. Moo tax macha Allah ma tànn. Waaye woy yi ku ci nekk patt la.
Waaw.
Bu ci nekk ka ko def moom dong la wax keroog, moom dong la wax ci jataay boobu. Ñaare foo leen gis nii la ñuy ànde, waaye bokkuñu ku leen wax.
Ku leen woy.
Waaw. Xitaatu min ash-shi'r yi nga xam ne ñaari woy képp la, ñaari woy. Israa jamilan walaw fi xayri mawdiihi ma daa xattu jamilun aynama suria. Inna aljamila walaw taala zamanu bihi fa laysa yaxsuduhu illa alladi saraa. Loolu ñaari way képp la. Bu ko kenn tudde xasida. Ñaari way képp la. Lee benn benn la, waaye lii ñaar képp la. Donte nag lu baax la wax.
Waaw.
Waaw. Defal lu baax foo mën a ne te xam ne lu baax du réer boroom. Kenn du def lu baax keneen jël ko.
Allahu akbar.
Jëf ju baax ju ne Yàlla xam na ka ko def moom la koy dencal ba saa su ko soobee mu jox ko. Misaalum texte de poésie boo xam ne ñett képp la. Ba tey tuddagul xasida, kenn waxagul xasida.
Waaw.
Ay woyo ngi yoo xam ne ñi ngi koy askan ci Serigne Touba, waaye Serigne Touba woyu ko. Kalaamun xadimun laa yumallu sumaacuhu tanazza'a an xawlin wa ficlin wa niyati. Bihi ashtafi min kulli daa'in wa nuuruhu dalilun li qalbi inda jahli wa xayrati. Fa yaa rabbi, fa yaa rabbi matticni bi sirri xurufihi wa nawwir bihi qalbi wa samci wa muqlati. Ñetti woye ngi yoo xam ne Seydina Abdul Qadir al Jilaani moo ko woy. Ñu ngi ci téere yu bari yu xonq yi jàngale lasaraar. Boo demee ba ci téere bu ñu Fathul Majid li naf'i al abid, dañ gën koo miine ci mujarrabat dayra bi al kabir, ma nga ca. Ña ngi ko def ca buntub fa ñuy joxe ay njariñ pour kiis. Luy neexal xel. Te boo seetee woy yi loolu la ciy wax. Alxuraan lay tagg di wax ne wax ju yàgg joo xam ne kenn du ko, maanaam ju yàgg lool waaye du ba sa sàppi.
Laa
day gën di neex. Maa ngi ñaan ci Yàlla mu saafaraal ma sama ràgg yépp te leeral sama xol ak sama dënn, musal ma ci ngëlëmte ak jaaxle. Yow Yàlla nag ma xéewal ci, nag ma bànneexal ci secret yi ne ci araf yi alxuraan ji, te nga leeral ci sama xol ak samay gët ak sama dégg. Jàngkat bi ñuy wax Ablaye Niang moo njëkkoon doon ko ubbee. Ndax kiis la. Nee nañ day neexal xel, day neexal baat, day tax doo fàtte, te it macha Allah da lay dolli leer daal. Moom ñu bari ci moom lañ ko dégg. Li ko dugal nag ci xasaayid yi mooy ñii mool lu nit ñi di soxla rek la ñuy wut ñoom. Ñu jël ko mool ko dugal ko ci téere sëñ bi. Lu baax la. Kilifa gu màgg ko def, waaye nag bokkul ci li sëñ Tuubaa bind. Ñetti woy yi. Loolu ñu ngi koy dugal ci téere, waaye lu baax la macha Allah, waaye na ñëpp jàpp ne sëñ Tuubaa bindu ko. Ah, xasida kon jox naa la ci misaal ci benn benn bayti kese. Misaal ci ñaar kese. Misaal ci ñett. Waaye kañ lay mën a tudd nag xasida? Kañ lay tudd xasida? Lee woy la woon. Nay benn, nay ñaar, nay ñett ak juróom-benn. Waaye bu matee juróom-ñaar léegi nag sañes na koo tudd xasida. Xasida mooy benn bi, xasaayid mooy yu bari yi. Ak xasida ngi goo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu moo ko bind.
Moo ko taalif. Ma nga tàmbalee kun kaatiman li durri wal buusa tanal xasdan wataalul jiila ya mutaallimu. Xasida Moor oustaz, noonu la ñu war a jànge xasaayid yi, noonu la ñu war a jànge lu ñu woy. Parce que dañ ko def ay dagg-dagg comme ni ñuy tabaxee ay móol la ñuy jël. Kii tabax léeg-léeg day dem ba soxla xaaju móol.
Waaw.
Damm móol bi. Léeg-léeg mu soxla aw xeer, jël yu xeer teg foofa.
Ndax moo ko fay arrangé.
Wooy noonu la. Léeg-léeg móol bu mag lay soxla. Muy ab muy màndaxe wax ji muy wax. Ki koy jàng it dañuy bëgg mu jàngee ko noonu ñu ko dagge. Kun kaatiman liddurri wal buusa tanal xasdan wataalul jiila ya mutaallimu. Sëñ Tuubaa moo ko way. Juróom-ñetti woy la yoo xam ne moom dong boo ko jëloon jàng ko, woy par woy, génne lim ci indi ci ay mawaadi, ci ay thème, doyoon na ci nga xam ne xasida gi mën naa représenté mboolem li Sëñ Tuubaa bind.
Allahu akbar.
Ndax xasida gi maanaam gone yi lay waxal. Bu ñu waxee gone wax koo xam ne masooragul, maanaam jaamu Yàlla yi toggaguñ ko jëf. Ah, moom lay waxal ni mu war a dundee ak ngoneem. Ni mu war a dundee ak ngoneem moom la koy jàngal. Ma ngi ko naan li la naqari bu ko kenn xam. Li la naqari bu ko kenn xam. Bu la ñàkk jaaxal, bu la wopp jaaxal, bu la tumuranke jaaxal, bu la ku la mere jaaxal wala ku la bañ. Ah, bul jàmbat mukk, ndax loo lu la mën a dal ki sañ lu ne moo la ko teg te xam na lu tax mu teg la ko, te saa su ko neexee teg ko, jàmbat du ci faj dara. Laa tuksiri sakwa, moo loolu mooy baytu bu ñaareel bi. Laa tuksiri sakwa fakum mutajallidan xatta tazunna annaasu annaka munamu. Ñàkkal ba yore menn mbubb. Waaye Sëñ Tuubaa ndaw li muy préparé daa bëgg mu ñàkk ba yore menn mbubb, waaye bu mu ko yëgal yaramam. Laa tuksiri sakwa fakum mutajallidan xatta tazunna annaasu annaka munamu. Comme que ndaw moom, ndaw ci diine lislaam jàngi rek la war a def. Moo tax mu orienté leen ci kiy sàkku xam-xam ban conduite, ban melokaan la war a yore, ak kan lañ séentu ci moom xam-xam yomb ko, ak melokaan yi nga xam ne ku ko am xam-xam du la yomb. Fal ilmu la yu'ta liman yaxsha tawa bal rabbuna abdan saburan yulhimu. Gis nga wax ji ni mu duufe, masha Allah, ak niveau bi muy bëgg xale bi dund ko. Waaw, ku dundi nii ci sa ngone boo màggee nooy mel?
Waaw, dëgg la. Dëgg la.
Daawim ala darsil ulumi mutaalian yaa wayxatim sinni tawa yatajam-jëm. Nee na li gën a ñàkk solo mooy koo xam ne bu jaaxlee rek solo dalam di parang parang, fu ne mu dugg, fu ne mu wax la ko. Nee na as gor day doyloo xam gu Yàlla xam li muy dund. Sëñ Tuubaa gone gu mel noonu la doon waajal. Dem na ba ne sax bul soxla wërsëg, ndax wërsëg Yàllaa koy joxe. Laa tastaxil bi rizqi iz rabbul wara mutakaffilun rizqa allazi yataallamu. Ku ñu toggagul jëf mu di ko xamal ne ko alalu àdduna bu mu la tiital, nekkal ci li nga war a nekk rek, muy wut xam-xam, sàkku ak njub, lu jot ci yow Yàlla dana ko def. Waxsal ilaha, dem ba di ko ragalloo Yàlla. Waxsal ilaha, waxsal ilaha li diinihi mutaxaafisan iz la yanaalu al ilma aasin mujrimu. Am mooykat, ab caaxaankat du am mukk xam-xam. Dem ba di ko soriloo ji jaxasoog jigéen. Naa il kawaa'iba, naa il kawaa'iba wal xawaaniya wa'tazil in tadna minha min raddan la taslam. Gis nga orientation bi muy orienté ndaw yi. Moom nii la bëggoon. Oustaz Mor, nii la Sëñ Tuubaa bëgg gone ak murit mel ni.
Alhamdulillah.
Laa tashtari dunya bi uxra yaa fata man baa nuuran bi duja fa sa yandamu. Kon ñi ngi doog a am nag texte de poésie boo xam ne xasida la, ndax mat na 7 jëm 8. Kon bala ngaa wax benn téere wala benn mu àllaf lii xasida la, na fekk mu doon wax ju ñu daaj, wax ju ñu neexamtal, wax ju ñu woy ba noppi mat juróom-ñaari woy jëm kaw, mat juróom-ñaari woy jëm kaw. Boo gisee nag ma tànn exemple xasida ci xasida gii, thème bi ma ko dugal moo tax ma tànn ko. Ndax xasaayid Sëñ Tuubaa yi ak tasawuf lañ wax.
Waaw.
Maanaam moom ak suuf ak sufeem ak tasawufam moom ci ndaw ñi la koy tàmbalee di ko di leen ci former. Di leen ci former. Gone gu ndaw goo xam ne togg guñ ko jëf, ah, nga bëgg a teel a def ci boppam bi dee, mu xam ne day dee. Teel def ci boppam bi àjjana ak sawara, xam ne ñaari kër a am, goo ci bëgg a dugg sooy boo teela la tàmbali def la la cay dugal. Teel a def ci boppam bi ak asaab ak iqaab, ne Yàlla kum mere kum jéppita baalu la, nga sax ca la tax mu jéppi la ba dee, mën na laa mbugal, di ko gëmloo tut tànk yi. Waaye ma ngay wax ci pegg ba di la gëmloo xam-xamu diine, di la gëmloo ragal Yàlla, di la gëmloo alxuraan, sunna, am ramm, raggi xol, leer ak réer ak ngëlëmte. Yii yépp ay thème la yoo xam ne waa ahlu tasawuf dañ koo fonk. Seen ñoom duñ waxe du maanaam duñ wax n'importe quoi. Ñoom bu ñu yëkkati seen làmmiñ day am lu maanaam ci luñ koy jëmee. Ñoom duñ wax mukk, dañoo am seen thème yi bopp yoo xam ne moom dong ci la ñuy wax, moo leen jaral yëkkati seen xalima, moo leen jaral yëkkati seen xalima. Foofu gisee sufiyanka bi wax yu mel nii lay wax, kon kaati man li durr wal buusa. Te bu ñu demee ba ci définition suufi, nëbb lor ji loola mën a dal na la ko nit teg, na la def lu gën a rëy, waaye da ngay jàpp ne rek Yàllaa ko naroon jaare la ko ci moom, moom deful dara. Yàllaa ko naroon jaare la ko ci moom, moom deful dara, moom ci asbaab yi la, waaye deful dara. Waaye da nga ca gis it bañ a jàmbat, laa toog siri sakwa ji ñu waxoon. Da nga ca gis it di góorgóorlu, di muñ, doyloo xam gu Yàlla xam say mbir, te bañ a gestu doomu aadama yi ak nu ñu lay gisee. Seen itam da nga cay gis loolu. Da nga cay gis it ñoom ñu fonk xiif lañ. Ñoom nee nañ arme biñ mën a nërmee la bakkan mooy di ko xiifal. Ñoom xiif seen tem la. Muñ it, kuy muñ ñoom ngay dimbali. Ñàkk yittewoo wërsëg it ñoom ñoo koy def. Boo demee ci définition ba danañ wax ne day yemale képp xaalis ak daggeetu journalum romb ci mbedd yi. Nga xam ne du leen wuutale, du ko jaral gestu, du ko jaral yàq ay yitteem. Ah, li mu waxoon ne laa tastaxil bi rizqi is rabbul wara mutakaffilun rizqa lasi yata'allam. Ragal Yàlla ak sàmmoonteeg diineem ji, loolu it seen tem la ñoom. Ak sori sori jigéen. Jigéen loolu du ak yab jigéen, waaye jigéen ak góor, oustaz, ku ci nekk yaay fiir gi saytaane gën a yaakaar ngir yàqal sa morom. Góor mooy fiir gi saytaane gën a yaakaar ci jigéen, waaye jigéen mooy fiir gi saytaane gën a yaakaar ci Ci góor.
góor.
Kon ku ne ci ñoom sa moroom la seytaane gën a yaakaar pour yàqal ka ca des. Loolu moo tax waa tasawuf, ah, ñoom seeni tem ku ñuy tàggat, ku ñuy yar, dañ koy soriloo jigéen. Waaw, dañ koy soriloo jigéen. Yaakaar naa ne xasida am na lu ñu ci indi.
Leer na nañ.
Kon boo gisatee ku yor muxaddamatul xidma, boo ko yoree bu ñu la nee loo yor, bul ne xasida laa yor, ndax du xasida. Muxaddamatul xidma du xasida. Kon boo ko yoree bu ñu nee ustaas loo yor, nga ne xasida laa yor, déedéet, yoroo xasida. Boo yorotee Xisnul abraaril xudaat an makaayidil fujjaaril buxaat. Buñ ne loo yor, bul ne xasida laa yor, ndax du xasida. Kon xasida faaw mu nekk wax ju ñu way, faaw mu mat juróom-ñaari way jëm kaw, doog a tudd xasida.
Kon ñaar yi nga mujj wax ni duñu xasida, la ko wute mooy des koo woyut wala?
Ñaar yan?
Yi nga mujj wax lu mel ni ki Muxaddamatul Dañ ko woyut, waaw.
Dañ ko woyut.
Waaw, Loolu laa bëgg a wax, waaw.
Woyuñu ko. Xisnul abraaril xudaat.
Waaw, loolu laa bëgg a wax.
Xam nga ab téere la boo xam ne Sëñ Tuubaa da cay sélectionné ay ñaan yoo xam ne mën naa ne yépp fi la ko fekk.
Waaw, dëgg la. Waaw, nga xam ay wesar.
Waaye muy ñaan yoo xam ne mag ñi dañ koo yaakaaroon.
Waaw, dëgg
daan ko weexalee ay fasinaaru góor ak alal ju bari.
Waaw, dégg naa
mu jël ko dajale ko, tudde ko Xisnul abraaril xudaat an makaayidil fujjaaril buxaat.
dégg naa Waaw.
Ah.
Waaw.
Kaaraangel gor su bañ lu bon ci saay-saay buy tooñaate. Boobu téere li tax ma ne lu xasida.
Waaw.
Dañ ko woy.
Waaw, moo tax ma dugg foofu ngir bañ.
Voilà. Voilà, loolu it moo am ci lee.
Mu ngoog.
Moo am ci Muxaddamatul Xidma, ndax benn du ci way, lépp ay wesar.
Ay wesar la. Mooy lu amul comme noonu ay dog.
Daajuñu ko.
Waaw,
daajuñu ko, voilà, mu ngoog. Kon buñ ne xasida rek, na fekk mu nekk woy, na fekk mat juróom-ñaari woy jëm kaw. Tasawuf lu fi yàgg la. Diine yi lu jiitu woon sax amoon na sufi. Tasawuf mooy ku sell, ku baax, koo xam ne lu bari luy yitte nit ñi, lu leen tiital tiitalu, lu bari lu leen di yëngal yëngalu. Menn mbubb doy na ko, lu mu am boo ko gënee bëgg mu jox la ko.
Loolu Lu fi yàgg la.
Lu fi yàgg la. Même boo demee ci ñi nga xam ne sax nekkuñ ci diine, animiste yi, da nga cee gis ku baax jikko. Kooku suufi la. Suufi la à sa manière. Ku baax la, ku sell la ca fam ne, ca la muy dund. Waaye nag bi yonente bi ñëwee sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi ku ne jóge fu ne ñëw ëndaale say jikko. Ña nekkoon ñu sell ñu baaxoon ca jaahiliyatu ga, bi ñëwee ci yonente bi, yonente bi nàmpal leen ak mbaaxam, ñoo nekk nag sufi ci lislaam, ci sensu lislaam bu mujj bi. Ñoom ñooy ñi nga xam ne soxluwuñu woon denc soxna, soxlawuñu sax daanaka ay tool, soxlawuñu lenn loo xam ne ci àdduna la. Ñoom dañoo juboo ci jox lépp Yàlla. Ba ca jàkka ja lañ dëkkoon. Yonente bi daal leen wax sama gaañi, sama gaañi, lu fi masaana ñëw dana ne bu leen ci fàtte gaañi, faaw ñu tibb yóbbul leen. Nekk na noonu doon rek groupe boo xam ne daanaka mënee su ko tuddee ab xam-xam. Aw melokaan la woo xam ne nit ki da ko daan dund rek ci boppam. Waaye dem naa dem a dem nag ba bi xam-xam yokkoo, xam-xam tasaaroo, ñu tàmbali di bind xalaat yi, ñu di ko tënk. Ah, booba nag lañ dem ba wutal ko ay régal, ñi boroom xam-xam yi bind ci, joxe ci ay misaal ci nit ñoo xam ne ay suuf yu lañ woon ci ak juddu, dañ ko judduwaale. Da nga romb ay xale ci mbedd bi ñuy fo, nga gis ci xale boo xam ne suufi la te yëgu ko. Du wax lu ñaaw. Noo gisee xale buy tere moroomam saaga? Xale boo xam ne jaarul fenn fu kii jaarul, kii di saaga, mu ne ko yow bàyyi li nga wax, bàyyi saaga. Am na lu muy yëg, am na lu muy dund, loo xam ne Yàlla moo ko def ci moom. Maanaam kon gone gi sax dana nekk, dana am lu muy yëg, lu koy xeeñ, loo xam ne ci ak mbaax la, mu di ko dund te du ko yëg. Kookee buñ ko taxawalee, buñ ko formé, bu màggee ab sufi bu dëggu lay doon. Waaw, dégg nga ñu ne Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu, Soxna Jaara, buñ leen masaana nettali ne leen nit ñu baax nii lay def, nee na bu wéetee day jéem a def loola mu dégg ñu ko doon nett. Bu déggee ñu ne ñu tudd ay naafila ak yooyu, mu daa di tàmbali di ko def. Am na nitu Yàlla gu màgg goo xam ne daa masa dem ba dégg ñuy wax yonente bi, bi mu jàngee Alxuraan gis na yonente bi, Yàlla da koo wax ne ko man, maanaam bi Yàllay nettali ni yonente bi naafila guddi. Sut Mudassir. Gone gi ne waa papa, laaj ko baayam ne ko waa baay, lu tax lii doo ko def? Baay bi ne ko lii Yàlla yonente bi la ko jagle. Mu ne ko ah, Xanaa du lu baax? Yàlla tagg na ko, nee na ko lu baax la, ngeen bëgg ko bàyyee. Nga xam ne gone gi keroog maanaam redressé na baayam, maanaam yokku na ko élan, gën na ko won ay ruq yoo xam ne baayam gisu ko.
Yokk ko.
Nga xam ne baayam keroog la tàmbali dinaa fi la. Te moom daa jàng rek li ñu wax ci alquran. Yàlla di ko wax yaa ngi julli xaaju guddi gi wala sulusahu aw nisfahu. Mu ne ko waaw, lu tax bàyyi doo def lii? Maanaam pour wax la ne la tasawuf lu nit ki di judduwaale la. Buñ ko ca yaree nag day gën a baax, waaye bu ko judduwaalee te yaruñu ko ca it du ko tee baax. Du ko tee baax. Bu ko judduwaale wut te yar ko ci tey te yar ko ci it, am nañ seen yaru bopp boo xam ne buñ la ko ci yaree nga doon. Waaye loolu moo indi ñaari baata ngi yu jege te bokkuñu. Am na suufi, am na mutasawwif. Muta Faa'il ak mutafaa'il.
Muta, waaw. Waaw, bokkuñu.
Suufi gi ànd ak yaa un nasab googu mooy ku ko doon. Muta mooy ku koy doon doon. Faa'il ak mutafaa'il mooy ku ko doon lii ak ku koy doon doon. Kuy def lii ak ku koy defantu. Ku koy def deflu. Maanaam ñaari baat ak noonu yu jege te bokkuñu. Bu ñu bëggee dellu fi ñu doon wax ci Sëñ Tuubaa, nee na radiyallaahu anhu ci Masaalikul Jinaan, nee na bi ñu demee bay définir, bay tàmbali di bind ci mbirum tasawuf, nee na boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bari, waaye bu ma bëggee tënk liñ ci wax, lii laay wax.
Moom sëriñ bi.
Waaw. Nee na wax nañ ci lu baree bari. Ah, dafa wax ne seeni wax maanaam ay junni junni la. Waaye bu ma ko bëggee tënk, walxaasilu suufi aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil, fasaara saafiyan min al akraari mumtali al xalbi min al anwaari. Ma ngay wéy: munxatian li rabbihi min al bashar musawiyan dinaar aynin bil madar, ah, kal ardi yurma fawqaha kullu qabih wala tura min batniha illa malih, yata'uha alkarimu wallaimu walbarru walaasi wa tastadimu wa ka samaai wa ka xatri almaai fi zilli wa saqyi bila istisnaai. Déglul, déglul, ma ngay daaneel. Nee na wa man yakun kaza, ku mel nii, fa huwa suufi awla fa du daawa ala almaarufi. Nee na ku mel nii suufi nga. Ku ni melut nag yaa ngi koy woote waaye doona
ko. Mooy mutasawif bi nga waxoon.
Yaa ngi koy woote waaye Doona ko.
waaye doonoo ko. Xëy na nag boo bàyyiwut man nga ko doon.
Ngoog mooy ki ko doon ak kiñ ci yar.
Waaw, ndeysaan.
Kiñ ci yar. La gën mooy nga doon ko bi tabae ba noppi ñu yar la ci. Nga nekk ku macha Allah, ku ràññi ko. Buñ la ci yaree nag man ngaa baax. Boo ko doonee te yaruñu la man ngaa baax. Waaye boo ko doonee ba noppi ñu yar la ci, macha Allah, Waaw.
moom moo gën moom.
Bu ma bëggee ñëw ci li ma waxoon léegi ngir ñi nga xam ne arab bi kiiwuñu ko. Sëñ Tuubaa nee na suufi yi ñi ci wax wax nañ ci wax ju bari, mënumaa wax wax jépp. Nee na mënta indi liñ ci wax lépp. Waaye bu ko bëggee tënk, li am te leer naññ mooy suufi yi ku am xam-xamu diine lay doon te di ko jëfe. Ku am xam-xamu diine te di ko jëfe. Dëgg-dëgg jëfe nag xaqiiqatan la ci teg. Tey du jeng luy nuroog tarfatal ayni. Ci loolu lay dund ba mujj nag set wicc sell lool. Xol bi fees dell ak ay leer. Mu dogoo ak suuf, branché ak kaw. Dogoo ak waa suuf, branché ak waa kaw. Yemale daggi journal ak këyitu 2000. Musawiyan dinaara aynin bil madar. Yemale donj suuf, ah, wala morsow xandeer ak pièce dollar.
Allahu akbar.
Loolu ci ni muy dunde. Waaye bu fekkee ci ni muy jaxasoo doomu aadama yi, Sëñ Tuubaa nee na suuf yi day mel ni suuf ci ak muñ. Xam nga suuf lépp luñ noppi ci lañ koy sànni.
Ci lañ koy suul. Waaye ci kaw la, ci kawam la ñuy sëgg di war, ci la ñuy dawal wote yi, ci la ñuy def tabax yi. Waaye kenn mës a dégg suuf yëngatu. Maanaam yëngatu wax ox laa wax. Tremblement de terre leneen a ko waral.
Waaw, dégg naa li nga wax.
Leneen a ko waral.
Maanaam mus ta jàmbat.
Waaye mu ngoog, mës ta jàmbat. Mës ta jàmbat laa bëgg a wax. Mës ta jàmbat. Nee na day suuf yi day mel nii, suuf yi day mel nii suuf ci ak muñ. Ñépp dañ koy sànni seen mbalit te du ne oh.
Allahu akbar.
Te kat boo duggee ba ci biir moom suuf yi bi, dootoo ko mën a bàyyi ndax bare gum bare njariñ. Day mel ni suuf. Suuf or a ngi ci biir, charbon ngi ci biir, jamaa ngi ci biir, urus a nga ca xa, lépp a ngi ci biir suuf. Boo gasee biir bi fekk fi li nga soxla lépp, waaye ci kawam it loo soxla jëfandikoo ko, loo dem ba xëjowtoog moom nga suul ko ci biir. Sëñ Tuubaa nee na suuf yi noonu lay mel ci nangul gum nangul doomu aadama yi ak muñ gum mën a muñ seeni lor. Yata uhal karim, nee na ku baax ki day joggi ci kawam, ku bon ki day joggi ci kawam, ah, ñépp dañuy joggi ci kawam, waaye moom kenn du, maanaam du xàmmee kii kii. Day muñ rek.
Ñëpp a yem ci moom.
Waaye day mel ni asamaan, mel ni taw ci bari gum bari njëriñ ci doomu aadama yi. Ñépp lay yemale. Lu mu am, lu mu am, ku ko bëgg mu jox la. Ah, mu tekkee ne nag moom noonu la tënkee définition bi nga xam ne noonu boobu définition la boroom xam-xam bi jox suufi yi. Boo demee sax ci am na benn téeréem boo xam ne Munawwiru Sudur ladal manasil wa inda dur, wax na ca ñeenti nit ñi gën a siiw ci boroomi tarixa, ci ñi nga xam ne ñoo yore tarixa yi ci Sénégal, ci Afrique de l'Ouest. Wax na nañu déggee tasawuf. Waaye moom ni mu ko tënkaatee, nee na suuf yi daal mooy ki am xam-xamu diine te di ko jëfee te nangul Yàlla, nangul Yàlla, nangul Yàlla, xam ne nangu na Yàlla mooy léppam. Waaye doomu aadama yi mu nangul leen, di leen baal, di leen jéggal, di leen jariñ. Di leen jariñ, du leen lor, te di leen jéggal lañ koy lor. Sëñ Tuubaa nee na kii, nee na ku mel nii, ku dajale melokaan yii, xamal ne melokaan yi suuf yëpp daje nga ko, suuf yi nga. Waaye ku melut nii yaa ngi koy woote, waaye doona goo ko, waaye doona goo ko. Kon li ma la waxoon ne la même lu jiitu tasawuf di am ci téere yi ñu koy wutal ay bindkat di ci bind, ah, amoon na ñu ko doon dund. Maanaam amoon na melokaan woo xam ne ku ni mel, même boo demee ci ñi nga xam ne ay animiste lañ, ah, dana am ci biir seen biir ku sell, ku set, ku baax, koo xam ne ñëpp dañ koy wóolu. Ci misaal, salaay salaam ni mu baaxee woon lu jiitu lislaam di ñëw. Booba kenn du jullit parce que lislaam mutul, ah, waaye terewut ña nekk ak moom wóolu nañ ko ba di ko dénk.
Ba di ko dénk.
Ah, nekkoon na amiin lu jiitu muy nekk rasul. Kon kooka
Maanaam moom lislaam da ko fekk baax.
Mu ngoog, da ko fekk baax. Am na kon bu ma bëggee tënk waxi Sëñ Tuubaa joo jàlloon. Kon tasawuf, ustaas, dafa am ay usul, ay cosaan. Ba ko Sëñ Tuubaa di tënkal benn murit, da ko noon mooy taqoog alquran. Xam nga alquran mooy ndey xam-xam yi. Ki am xam-xam di ko jëfe mënta ñàkk taqoog alquran. Neew na ko mooy taqoog alquran, di ko jàng te tey sellal jàng, waaye di ko jëfe, tilawatan wa tadabburan wa amalan. Mulaasamatul qur'anil karim tilawatan wa tadabburan wa amalan. Loolu la ko waxoon. Waaye tegal ko ci ne ko teyit nga taqoog sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa tamassuk bi sunnati nabawiyya asharifa, waaye wa adamu ittibaai al ahwa, nga ñàkk topp sa bànneex ci menn mbir. Loo dugg rek nga seet ci ni ko Yàlla bëgge, ni ko Yàlla, ni ko sayyidina Muhammad jàngale, waaye nam ko doon appliqué ñu di ko gis.
dunde,
Mu tekkee wa tarkul bidaai, wa tarkul bidaai. Kon taqoog alxuraan ca jàng ga, ca dégg ga, ca sellal ga, waaye ca jëfe ga. Taqoog sunna sayyidina Muhammad, waaye wat di topp, watandi ko topp bànneex, waaye di daw biddaa, lépp loo xam ne biddaa la nga di ko daw. Ba ca mujjug wax ja, dénkaane bi moo nekk nii. Sëñ Tuubaa wax na benn murid ne ko: dunaka minni ayyuhal muridu nasihatan li saalikin tufiidu.
In kunta saailan an tasawufi likay tuadda min sawi taarufi fa littasawufi usulun tu'rafu sab tisata ashyaa lada man yaarifu. Juróom-ñeenti yëf. Awaluha talaasumul kitaabi wa sunnati almuxtaari lissawaabi wa tarkul ahwaai wa tarkul bidaai kadaka tabjilu suyuuxi alxushaa. Dégg nga? Ru'yatu a'daarin li kulli xalqi idaamatul wirdi li wajhi alxaqi wa tarku taawilin wa ruxsatin maa azimatin ala alladi qad shuria. Loolu ci tënk mooy taqoog téereb Yàlla bi, fonk sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye wattandiku topp bànneex, waaye daw biddaa, waaye di màggal nitug Yàlla foo ko fekk. Nitug Yàlla. Kadaka tabjilu suyuuxil xushaa. Gis nga ustaas, Sëñ Tuubaa bari na lool lum nekke ab pull ku amul morom, waaye lu bari li mat a gën a jànge ci moom mooy fonk gum fonkoon nit ku baax.
Ndeysaan.
Fonk gum fonkoon nit ku baax. Foo ko masaana tudde sëriñu jaambur, sëriñu keneen, moo leen nekk li wax naan ab diw ñëw na ci moom ne ko di way sama sëriñ, da koy taxaw la wax ci sëriñ boobu lu baax.
Ndeysaan.
Wax ci sëriñ boobu lu baax. Ba noppi doog koo continuer loo, maanaam dana ko ca sawarloo.
Waaw.
Ndax moom li ko yitteel du nit ñi ne ci moom, ndax moom wutut mbooloo. Daa bëgg nit ñi nangul Yàlla, daa bëgg nit ñi jub, nit ñi baax, fuñ mën a jubee ak fuñ mën a baaxe Yoonam nekku ci.
baax na.
Na nit ñi baax, na nit ñi jub rek, nangul Yàlla.
Alhamdulillah.
Loolu lu am solo la. Lu am solo la. Loolu ñaata la? Juróom-ñeenti mbir la ko ne mooy cosaanul tasawuf. Kon léegi réglementé nañ ko, wutal nañ ko ay ab statut, ab statut, melokaan yoo xam ne képp ku bëgg a dund ci bii domaine, faaw nga dajale yii yépp. Boo ko dajale wut, am ci yenn dañ naan am na ci melokaan yi suufi yi bii ak bii ak bii, waaye matagul. Bu matee nag ñu ne moom de suufi, ndax dajale na mboolem melokaan yi. Dajale na mboolem.
Kon amul yuñ ci jël am ci yooyu baax.
Déedéet.
Yëpp ngay boole doon suufi Soo jëlee yi bàyyi yi,
rek. da ngay am ay melokaan ci melokaani suufi yi. Am ngay melokaan ci melokaani suufi yi.
Yooyu it terewul baax na.
Baax na.
Waaw.
Macha Allah. Baax na lool. Moom Sëñ Tuubaa nag, ab delluwaayam ci domaine yooyu mu ndax bi mu doon wax tënk bee rek moo di waxam, waaye nee na dafa waxoon ne sëriñ yi wax nañ ci wax yu ëpp 1000. Waaye lii laa ci mën a tënk. Sëriñ yooyu mu wax nag, ñañ ca gën a lim mooy ñi nga xam ne am na sax ñoo xam ne fekku leen ci jamono, waaye fekk na fi seeni téere, jàng na ci seeni téere. Muy ñoo xam ne seen waa jamono nangul nañ leen, marqué nañ lool seeni époque. Amoon nañ yar bu baax, ñu digg doomu lañu woon ci yu bari, lu mel ni Cheikh Abdul Xaadir al Jilani ak Abul Hasan al Chadili ak Imam Ghazali ak Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Ñoo xam ne ci sowu jant liggéeyal nañ lislaam lu bari. Fu Sëñ Tuubaa tudde ci mbirum bay wax ci lislaam, samp gum samp Afrique, ñu ko fi indi, ñu ci yar nit ñi, ñii dem ñii lay njëkk a tudd. Ñii lay njëkk a tudd. Ñoom lay njëkk a tudd. Doog da doog caa teg nag lam cay teg. Boo demee ci 18 laaj yooyu gouverneur général laajoon, nga xam ne ba mu ko ko laajee ci déwén sa la dem wujji boroom. Ba mu koy laaj yoonam bi da ko waxoon ne ko maa ngi ko teg. Maa ngi ko teg ci iman bu ànd ak tawhid, waaye islam bu ànd ak fiqh, waaye ihsaan bu ànd ak tasawuf. Loolu la ko teg. Nga xam ne kon ni ma ko faral di waxe, damay faral di wax ne gaañi murid saadix mooy muslim saadix. Xarfan bi xarfin. Murid saadix boo koy jeex seetal muslim saadix. Wax geneen joo mën a dégg nag, waxi Sëñ Tuubaa ko gën a wér.
Waaw.
Ci murid gi.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Te moom nee na yoon wi mi ngi ko fondement asaasu tariqa al imaanu bi tawhid wal islaamu bil fiqh wal ihsaanu bi tasawuf. Te ñetti baat yooyu danañ ci ñëw. Danañ ci ñëw insha Allah, ndax mënuñ cee ñàkk a ñëw. Nee na ñooñi ñoo di baayam ci tariqa.
Ñooñu mu lim ñooñu.
Waaw, ñoo di sëriñam. Ci ñoom la jàng, seeni téere la jàng, te it ci moom la maddoo yi nga xam ne moom la jël tasaare ko, moom la jël développé ko. Waaw, méthode am nag wute na ak, ndax loolu Yàllaa def, nit ku nekk ak na ngay doxal day wuteeg li keneen doxal.
Waaw, dëgg la.
Ñaar mën nañu bokk ndey ak baay di def mbir, wute nuñ koy defee.
Waaw, dëgg la.
Loolu moo waral Mamadou Anta Sali ku waa jamonoom respecté la ci xam-xamam. Waaye ba Sëñ Tuubaa demee ba tàmbali jàngale, donga yi jàng ku ci nekk da ngay tardé tardeloo pour Sëñ Tuubaa jàngal la. Ndax méthode bi ko Yàlla jox xëy na.
Méthode bi. Waaw. Kenn ku nekk la la Yàlla cërale nag.
Loolu Yàlla ko def. Ñaar mën nañu bokk lépp, waaye wuute ci yu bari ci seen biir. Loolu Yàllaa ko def. Kon gis nga yooyu ma la wax kum daje ci moom. Juróom-ñeent yee nga xam ne mooy cosaanu.
Mooy cosaanul tasawuf.
Tasawuf. Kum daje ci moom bu waxee, da nga dégg ci wax ji ak tasawuf. Na wax ji de way wala muy wesar. Waaye juróom-ñeent melokaan yee comme daje ci moom bu waxee nga yëg ak tasawuf, dana la xeeñ, dana la saf ci wax ji, nay way nay wesar. Wax naa ne seeni tem ñoom dañoo am seen temi bopp yoo xam ne day Alxuraan da cay am cër bu rëy, ak ibaada, jaamu, ak jëfe la nga xam, boo xamee ba noppi nga jëfe ko, ak jullu ci yonente bi, ak istixfaar, ak ñaan. Ñaan nag am na ñaari sens: dana firi julli, dana firi dékk Yàlla say yox, ak du'a, dana firi as-salaa, dana firi at-tawassul ilallah. Lu mel ni waas muy waare, xiir nit ñi ci Yàlla ak lu baax. Temu tasawuf day ñoom seeni tem day am cër bu bari, yii da ci am cër bu rëy, ak gindi nit ñi, ak makaarimul axlaaq, mu jikko yu baax, ak lépp loo xam ne rek dana tax nit ki sell, maanaam nuuraaniyatum ëpp zulmaaniyatum. Ñoom seeni tem mooy tem yi nga xam ne day wëlbati nit ki mu dund leer, dëddu lëndëm. Tem yee ma waxoon yépp seeni tem la ñoom. Am na tem yoo xam ne doo gis mukk ab suufi di ci wax.
Waaw.
Ndax ñoom du seen mbir. Ñu teelu leen. Jàpp nañ ne sax yëkkati seenu làmmiñ jëmale ko ci ak deltu gannaaw la ñoom, pour ñoom ak deltu gannaaw la. Kon bu ñuy gëstu way Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, dañuy yëg xasida goo jàng ci ay xasidaam wala mbindam boo jàng ci mbind ci ay mu allafaatam, da nga yëg tasawuf ci mbooleem xaajam yi. Léegi-léegi mbooleem thème yëpp léeg-léeg da koy laal ci benn téere. Lu mel ne tasawudu sixaar, am na tawhid, am na fiq, am na tasawuf. Masaalikul Jinaan ba tey am na as lëf ci fiq, doonte bëriwut, tawhid baa ëpp, waaye am na tasawuf.
Am na tasawuf.
Léegi-léegi mu jaxase thème yi, léegi-léegi mu jël benn thème def ci maanaam ab téere. Lu mel ni Muwaahibul Xuddus. Muwaahibul Xuddus lépp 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 tasawuf la. Léegi maa ngi dugg ci thème bi. Définir naa xasida, définir naa tasawuf, maa ngi dugg nag ci xasida yi.
Thème bi.
Muwaahibul Xuddus, nee naa Sëñ Tuubaa léeg-léeg mu jaxase thème yi yitteel waa ahlul tasawuf ci benn téere. Léeg-léeg mu jël benn thème kopp képp def ci ab téere bi lëm. Lu mel ni Mawaahibul Xuddus benn thème rek la ci traité, muy tawhiid. 600 way, 600 way la ak 20 ni mu warote ci téere bi, ndax ca fin ba ma ngay wax naan hunantaha hunantaha nisaamuna yaqina 20 ma sittin min al miina. Nee na 600 la ak 20 ci ay way. Téere boobu am na muxaddima, waaye am na 10 fusuul. 10 fusuul. Waaye fusuul yépp melokaan Yàlla yi yella ci xàqam ak melokaan yi jomb ci xàqam rek la cay wax, ni ñu duggante ak ni ñu roofalante ak ni ñu jokkaloo. Xanaa lu leen rax muy melokaan yonente bi nga xam ne ñett dong la: bañ a fen ak jotal ak bañ a nëbb dëgg.
Ci téere boobu, oustaz, bëgg naa ñu taxaw ci, du ñàkk ñu jukk ci ay quelques citations, ndax téere la bu am solo. Nee naa la tawhid dong la Sëñ Tuubaa di traité. Tawhid ki du suut sifaatullahi al isruuna al waajiba fi xaqihi ak sifaatullahi al isruuna al mustahila fi xaqihi. Loolu dong ngay tawhid, kenn mënatu ci wax lu bees. Man ngaa jël nag 20 melokaan yooyu, wax ca lu la soob, développé ko, nettali ci jaar jaari borom yi xam-xam nit Yàlla, waaye mënoo cee wax lenn lu yees.
Terewul 20 yi la rek.
20 melokaan yi yell ci àq Yàlla ak yi jomb ci àq Ak ñetti melokaan yi nga xam ne moom la yonent mënta ñàkk.
Yàlla.
Ah, Sëñ Tuubaa bi mu wax téere boobu naan déglul nag ni ngay ni ngay ni ni la tasawuf di xeeñe bu may jàng way yi ak ni nga koy yége ci xaraf yi. Sëñ Tuubaa nee na tallaahi, tallaahi, laysa yanfau shaxsa gada inda xululi ramsihi xayrul huda. Sëñ Tuubaa nee na giñ naa ci Yàlla. Gis nga waa tasawuf, bokk na ci li ñuy wattandiku giñ. Ñoom duñ giñ, giñ du seen mbir. Waaye foo déggee ñu giñ, la ñuy giñ day fekk mu jar ko lool. Nee nañ li jar giñ ci nit as gor mooy ñu tuumaal la loo defut ba noppi taxawu la ne la yaa ko def. Nga bëgg a seta sab der, looloo jar ngay giñ, nga giñ ci benn ci turu Yàlla yi mu ànd ak araf yi ñu war a giñaale, xuruful xasam, wallahi, wallahi, billahi. Leneen jërul giñ. Ñoom loolu la ñu wax. Sëñ Tuubaa nee na tallaahi laysa yanfau shaxsu gada wala laysa yanfau shaxsa gada inda xululi ramsihi xayrul huda. Sëñ Tuubaa nee na giñ naa ci Yàlla ne dara mënul jëriñ nit ki ëllëg fa bàmmeelam lu dul am njub. Ma ngay dem ba naan tabban liman shaxalahu dunyaahu bi jamcihi alxutaama an uxraahu. Nee na alkane, toroxte ñeel na ki nga xam ne yi àdduna da koo yitteel ak dajaleem poñit ba mu fàtte àllaaxira. Dégg àllaaxira, bàmmeel, dee, alako rek. Yaa wayla man suxila bil awlaadi wal maali an idamati al awlaadi. Nee na xuru mbugal am nag tuskare ñeel na ki nga xam ne àdduna da koo yitteel ay soxna ak i doom ak alal bam bañ a wut ba tere ko wut ab dog bu muy neexale Yàlla, ab dog bu muy dabe ngërëmul Yàlla. Werd werd. Sëñ Tuubaa nee na yaa wayla man suxila bil awlaadi wal maali an idamati al awlaadi adim jihaada nafsi kulla dahri tukfal jawa inda nusuli alxabri. Ah, gis nga jihaadu nafs, ah, al awraad, ah, al xutaam. Alalu àdduna ñoom xutaam lañ koy tudde, xutaam Muy poñet.
Xutaam. Poñet.
Ah, gis nga dunya ak ki ko bëgg ñu ne kooku alaku na. Bàmmeel dañ koy tudd lu bari, ak barsàq ak jéggi siraat, ndax bëgg rek nit ki bañ a fàtte tolluwaay yooyu nga xam ne lu nit ki war a bàyyi xel la.
Ñoom dañoo meloon ni kon ay néew yuy dox. Ci misaal daanaka ni nga jëndee.
Daanaka rek. Déggal woy wi. Nee na waxaalifi nafsa maa shaytaani taxtar gadan ma chita fil jinaani. Nee na wuuteel ak sa bakkan ak seytaane, wuuteel ak ñoom. Boo defee loolu ma wax, bu ëllëgee da nga tànn lu la soob ca aljana. Yàlla dana la dugal ci barab bu yaatu, ay pale nekk fa, nga tànn yu la soob ba doyal ñu doog a bàyyi.
Ndeysaan.
Wa xaalifi nafsa maa shaytaani taxtar gadan ma chita fil jinaani. Dem na ba ne laa tuksiri ruqaada fi layaali in kunta mushtaaqan ila almaali. Nee na soo bëggee ya àgg ci Yàlla, soo bëggee am cër, soo bëggee am ndam bu ëllëgee, ah, bul baril ay nelaw, bul baril ay nelaw. Maanaam moom te kat téere bii kat ci téere yi ñuy jànge xam-xam nga xam ne ay tuut tànk ñoo koy jàng. Li ma waxoon ne moom ab sufi lay formé.
Waaw.
Tuut tànk yi Da leen di formé sufiyanke ba buñ masooree àdduna dootu leen saf dara.
Tuut tànk.
Ah, Ma ngay bëgg wax nag loo xam ne li tax waxtaanam ñaare bu ma saana waxtaan, bu dee suba ña ko fekke duñ añ ndax duñ ko bëgg, bu dee guddi duñu reer waaye duñ nelaw ndax tiit. Nee na waalam bi anna al mawta yaa axi ashad min kulli amrin xablahu faxsha samad wa kullu amrin baadahu minhu ashad aydan ala ma qaalahu ahlu rashad. Sëñ Tuubaa nee na xamal ne dee moo gën a tar lépp li ko jiitu, waaye la ca tege lu ñëw gën a tar. Xoolal wax ju tàng ji. Ah, am na benn bis bay na xosee ni benn bis wax na waxtaan woo xam dafa digg doomu, comme niñ koy nettalee. Kenn ña ko fekke woon nag ci suba sa mu ñëw ne ko ah sëñ bi di waxtaan doom yi moom macha allah neex na lool, waaye xam nga lu ko ci tege na ne ko man du ma waxtaan damay jàngale, man du ma waxtaan damay jàngale, du ma waxtaan damay jàngale. Maanaam lii mooy jàngale.
Lii mooy jàngale, dëgg la.
Moom day jàngal ki jàng da koy yokk xam-xam, waaye ki jàngut da koy jàngal la mu waroon a jàng ci ay tomb. Gis nga tombam yooyu mu daan tombal ñi nga xam ne dañ fi indaale ak ñàkk a fer ijji, ci la ñuy dem ba li fóore bi xam dañ koy xam, Mën a bind seen tur.
Dañ koy xam. Te it bu boobaa jëfe ji rek ci am njëriñ.
Waaw. Waaw. Xam nga ki la tombal, xamal la ne la jëf yett rek la, li ko jar ak li ko jarut, maanaam li jara def ak li jërta def ak li ëpp a def. Li jara def mooy jaamu Yàlla, nee na moo lay may àdduna ak àllaaxira. Ah, li jërta def mooy po, ndax nee na du la may dara te mën na laa xañ la nga jotoon a yor. Nee na li ëpp def nag mooy lu naqare Yàlla. Loolu fi ne maanaam lépp lu baax ci Alxuraan mi ngi ci biir wax jooju.
Ci biir wax jooju, dëgg la.
Lu ñu war a santaane mi ngi ci, lu ñu war a tere mi ngi ci. Loolu boo ko waxee kenn mu dégg ko, ah, bu mënta bind turam ci benn langue yi, dana daal di bu la déggee dana daal di jàpp ne kon ndekete jëf war nañ koy seet, am na lu jara def ak lu jërta def ak lu ëpp def. Te da ko tënkal ba nga xam ne lu sam xel gàtt gàtt mën nga koo mokkal. Kon moom formation sufiyanke la doon def. Ñëpp nag la ko doon defal. Waaw, ñëpp, ki indaale ci moom xam-xam nekk fóore ak ki indaale ak ñàkk a fer ijji. Ah, noonu mu lay waare it ba nga ragal dee, ah, ragal barsàq, ragal jéggi siraat, ah, tàmbali di xalaat sawar ak àjjana, bëgg àjjana lool waaye bañ sawar lool, ragal ko. Loolu da ko daan def ci boppi ñi muy waxal, ay waxtaanam yooyu la ci daan doon. Ba tax na ñaare fukki waxtaanam yoo fekkee rek daanaka ñett wala ñaar ñoo cay digg doomu. Waaye juróom-ñaar yépp boo ko dégloo mu noppi, bu dee suba doo soxla añ, bu dee ngoon doo nelaw, doo soxla reer, ndax dalay daas ba nga ñëw, dalay fàttali ba sa xel ma day mel rek da nga yaakaar kuy dem suba wala ngoon. Loolu nag lu am solo la. Loolu formation sufiyanke la. Formation sufiyanke la. Xasida googu muy Mawaahibul Quddus, Sëñ Tuubaa mi ngi ko jëlee ci téere bu mag mu baax moo xam ne Ummul Barahin la tudd. Imam Sanusi moo ko bind. Man am naa téere boobu, téere la bu ndaw boo xam ne mën nga ko jàng ci benn jataay, waaye am naa beneen bu ko sarx boo xam ne téere bu rëy la, mënu ko jàng ci weer. Te la kee di wax donc lay waxaat di ci indi yeneen wax, di ko guddal ak yu mel noonu. Comme gis nga Ummul Barahin boobu, maanaam jàng Mawaahibul Quddus daanaka moo gën a yomb jàng ko, ndax lu tuuti la.
jàng Ummul
Ndax nee naa la 20 melokaan yi dong la ak yee ak ñetti melokaan yonente bi. Muxtasar ba nga xam ne moom la Imam Sanusi def, boobu laay wax, moo gàtt, moo neex a jàng. Ma ngay wax ci mujjug téere ba. Nee na nazman jala xawaamida Sanusi maa daqaiqi bila talbis. Nee na wooy la woo xam ne maa nga ciy jéem a leeral lëllëntoon ca téereb Imam Sanusi, maa ngi ko ci jéem a leeral. Muy téere boo xam ne nag gone koy dëkk waaye mag a koy daal, muy Mawaahibul Quddus. Gis naa mag moo xam ne nee na ma jàng naa ko ñetti yoon ngir bëgg koo dégg. Téere bu gàtt la waaye téere bu jafe la, muy Mawaahibul Quddus. Ñu bari ñu ne jàng nañ ko. Boo lim ci seetaat tootaan danañ gis ne war nañ ko jàngal. Téere bu jafe la. Ah, Gannaaw bu Sëñ Tuubaa nekkee kër Maam Mor Anta Sali, ba Maam Mor Anta Sali génn àdduna, baayam Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, booba Sëñ Tuubaa 30 at la am. Man naa ne amagul ci li góor di am dara. Amagul ci li góor di am dara. Te baayam mi mu nekkaloon génn àdduna, te ku ne xam na kër gu borom kër ga dem, nañ koy def. Kër ga day tasaaroo. Waaye booba la Sëñ Tuubaa taalif téere boo xam ne, booba la taalif xasida boo xam ne boo ko yëree da ngay defe ne ku dund, ku juddu ci kërug diine, ñuy toqi ko ci yoxoy nitug diine, mu dem ba am 80 at moo wax lii. Loolu nga yaakaar, te booba 30 at dong la am. 30 at dong la am booba. 1270 la juddu, 1300 la Maam Mor Anta Sali génn àdduna. Mu am 30 at képp. Bañ dencee Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ba noppi, xam nga diggante Maam Mor ak wuri jamono am na ci comme jaxasoo doon lool. Ah, mag ñi gisoon ne famille bi kat war nañoo fexe ba seen diggante ak buur bi ñu fexe ba préserver ko mu bañ a yàqu. Ndax jamono jooja ku dul sëriñ doo buur, bokkoon doonoo ndawal tubaab bi, li ñuy wax baadoo la ngay doon. Faaw nga dem ci sëriñ làqutu ci moom, wala nga dem ci ab buur, wala nga nekk rek mercenaire tubaab bi. Moom nag Yàlla dogal na sëriñ la woon, waaye teewut buur ba mu nekkaloon jamono soxla woon na ko, seen diggante rataxoon na lool. Mu ko daan jëriñoo ci luy naatal daara ji. Ñu bëggoon nag Sëriñ Tuubaa, gannaaw moom daana ànd ak moom, buuba xàmmee na ko, ràññi na ko te naw nañ ko lool ci aw doxinam. Ñu bëggoon mu sàmm diggante baayam ak buur boobu.
Muy gannaaw bi baayam wàcce.
Waaw. Ñu waxtaan ak moom, bëgg mu dox ko. Fa mu njëkk a tàmbalee mooy bañ bëggee ànd ak moom jaar ci kër buur ba pour jaal ko góor gi. Da leen ne waaw ba noppi ñu dem, mu jaar fële dem ca kër ga xaar leen fa. Dem ca kër ga xaar leen fa. Gannaaw ba loolu weesoo, wax jooja da koo nettali. Nettali na ko ci ab chaîne boo xam ne macha Allah, boo ko dégloo da ngay mel ni ku ko fekk. Nañ ko doon waxee ne ko kat kii kat sa wëllërew baay la, te it manal na la dara. Amagoo suuf, amagoo kër, amagoo dara, te loolu lépp boo demee na nangoo dox sa digganteeg sa baay, digganteem ak baayam, dundal ko, doo ñàkk dara, doo tumuraanke dara. Te loolu ña ko waxoon loolu xel mu rafet lañ am. Waaye déglul ustaas li mu leen wax. Xaalu li yarkan li abwaabi salaatini tahus jawaisa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya xayra alilmi waddiini wa lastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxniini wa yunjiini. Dégg nga? Ñang ma naan wutil wuur yi ndax nga am loo taxawale sa kër gi, loo sampe kër gi, ndax nga ami tool, ndax nga ami fas yu lay bayal. Ah, ma ne leen man de Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Xam nga Yàlla moom doy na ñëpp. Waaye doyloo gi moo am solo.
Waaw.
Yàlla moom doy na. Ndax moom dong moo fi nekk, moo fi mas a nekk te mosu fay jóge. Waaye moom nee na doy na, Yàlla doy na ko te doyloo na ko. Te it bëggut lu dul ñaar yi, xam-xam ak diine. Xam-xam diine lislaam, xam-xamu Yàlla, xam-xamu mbaax ak diine. Xayral ilmi wa diini. Wala suraadiya xayral ilmi wa diini. Bu fekkee ragal wala yaakaar, ragaluma ñàkk, yaakaaruma buur. Ah, kan laa yaakaar? Yàlla. Wala su arju wala axsa siwa maliki. Kooku laa yaakaar, kooku laa ragal. Te moom doy na ma, li annahu jalla
yuxniini wa yunjiini. Ce alhamdulillah.
Dana ma couvrir ba li ma bëgg lépp dana ma ko amal, te it dana ma musal. Ah, mu tekki nag lu am solo. Waaw, man mu mel ni da leen di reetaan ne leen waaw, koo xam ne ay mbiram da koo jaaxal, nga dem di ko diis sa bopp, xanaa yokk koog jaaxle. Anna ufawwidu ahwali liman ajasu an xaali anfusihim ajzal masakin.
Ce
Ku mënulul boppam dara, lu tax may dem di ko diis sa bopp? Aw kayfa yab'asuni hubbul hutaami ila jiwaari man duruhum rabbu shayatin. Wala may wut Yàlla man ba noppi di dem ci foo xam ne foofa la seytaan yi féexloo, te man may wut Yàlla.
Allahu akbar.
Ah, in kuntu daa xasanin aw kuntu daa watarin daawtu zal ayni xabla rai wa shiini. Man su ma jàqee wala ma tiit, kenn rek lay dikk sama yox, muy Yàlla borom aras. Wa huwa almuaynu alladi la shay'a yujisuhu wa huwa almukawwinu ma shaa ay takwini. Moom mooy def lu ko sob. In shaa taajila amrin kaana daa ajalin aw shaa tajiluhu yabta ila hini. Mu ne lu Yàlla gaawal mu gaaw, waaye lu Yàlla yeexal kenn mënta fexe ba mu gaaw.
Dëgg la.
Ah, Oustaz Mor, bul fàtte ne bi sëñ Tuubaa wax li 30 at la am. 30 at. Amagul ci li góor di am dara. Bàyyam xëy xëy génn àdduna. Borom kër bu faatoo, xel ñëpp dem ci miraas. Ah, buñ ko miraasee kër ga day tas. Ah, wolof nee na ku dee sa kër tas. Ku wax borom kër bu faatu wax kër gu tas. Moom ab sëriñ la woon, am na xam-xam, waaye mi ngi ci daara ji di jàngaleel baayam. Baayam xëy xëy génn àdduna. Lu ñu gàtt gàtt xel xam la ca war a topp. Ak jaaxle, ak tumuranke, ak ñàkk foo jëm. Ah, waaye moom fekk na jàpp na ci buum bi nga xam ne du dog mukk. Kon moom maanaam dafa judduwaale ak sufi. Daf ko judduwaale. Ñi nga xam ne dañ ko, ndax booba dafa am ñoo xam ne ñi ko ñeme wala ñi ko gën a jege ci mbokk wéet nañ di waxtaan ak moom, naan ko ah moom di xam nañ ne sa xew-xew bi mett na lool, ndax yow da ngaa jaxasoo ak sa baay, waaye nag Yàlla mooy def lépp. Dem gii sëñ Mbàkke Mor Anta Sali dem bu mu tax nga dëdd nit ñi woon leen gannaaw, kon da ngay gën a sonn rek. Demal jàppal, jàppal ñii, jàppal ñee, jàppal ñee. Mu ne leen yaa man yaluumu, yaa man yaluumu fala tuksir wada azali id lastu min faqdati dunya bi mahzuni. Yow mi may yedd, yow mi may yedd, téyel sa yeddaange, man tiituma ci ñàkk àdduna, ñàkk àdduna man tiitaluma. In kaana aybiya zuhdun fi hutaamihimu fa daaka aybun nafisun laysa yuxzini. Nee na su fekkee ñàkk àdduna, ñàkkum poñet moo may tiitloo, man kon du ma tiit, ndax loolu du dara ci man. In kaana aybiya zuhdun fi hutaamihim fa daaka aybun nafisun. Nee na sikk soosu day sikk su gànjaru la ci man. Ñàkkum poñet, nee na loolu moom defu ko muy dara. Gis nga xasida gi, nit ma ne la juddu na ci ëttub diine, ñu yar ko ci diine, nàmpatal ko ci, toqe ko ci ba mu am 80 at, te teewu ko di dund ak insaaniyatu, bëgg li nit ñi bëgg, bëgg li nit di soxla, ragal li nit di ragal. Waaye moom boobu amagul 30 at te yegg si ne fii, amagul 30 at te yegg si ne fii. Ba muy wax lii 30 at dong la am. Lu jiitu loola, nga xam ne booba ay atam gën naa ndaw. Dafa gis sëriñ taalibe bu jóge ci Cheikh Sidiya, mu gis ko mu maj suube lool. Mu gis ko mu maj suube lool. Mu daal di koy, mu neex ko, moom ku bëggoon yooyu la. Mu daal di ne kii daal sëriñam mënuma ko ñàkk gis, faaw danaa ko seeti. Daal di tàmbali di waaj, di waaj. Booba Mamor a ngi fi. Waaj ma siiw ba am ñu ko yëg, wax ko Mamor. Mamor ne ko day bu fekkee sama ndigal ngay topp, bul dem fenn. Moom nag mësul diirub dundu baayam Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mësul a wuuteeg moom. Bu gisee sax muy def loo xam ne bëgg na mu bàyyi ko, day bind ab not néeg ba Mamor génn, mu wuutu ko ci néeg ba, doon ko ci ngeganaay li. Jaxaso gi mu doon jaxaso ko wuuri jamono buur boobu, Sëñ Tuubaa bind ba tey ab not dugal ko ci ron ngeganaay li. Mamor mujj na saa su génnee néeg bi, su ñëwee ca ngeganaay li la njëkk a yëkkati xool, ndax ci la Sëñ Tuubaa daan communiquer ak moom. Jàkkaarloog moom sax di ko wax daw ko def. Bu amee lu mu ko bëgg a wax, day bindub not néeg ba mu génn, mu wóotu ko ci néeg ba, doon ko ci ngeganaay li. Waaye ba mu bëggee dem ca Cheikh Sidiya, ndax gis na ab taalibe mu neex ko lool ni mel, bañ ko yëgee boole ko ak Mamour ne ko ah Ahmadou Mbacké mii de am na lu muy fexe, boo ci waxut day am na lu muy fexe de. Day mi ngi waaj yoonu gànnaar. Mu woo ko xamal ko ne ko daal bu fekkee sama ndigal ngay déglu da ngay toog, bul dem fenn, fii ngay toog. Mu wooy ko, lu ne wax nañ ko ko ca loola. Xeeb sa bopp, Yow nga bokk ci askanu baax, ni ñu koy waxee léegi rek. Yow ngay borom yax bu rëy, bokk ci askanu baax, sa baay di sëriñ, nangam nangam, nga jóge fi di toppi naan da ngay dem gànnaar seeti. Xaalu mu woy ko ne xaalu safihun, xaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an sawi l isyaani fi lbashari. Xaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an il kawni fi safwin wa fi kadari. Xaalu safihun li hubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraya ashtaki darari. Xaalu safihun, xaalu safihun li kawni lam axaf ahadan wa ma rajawtu siwa arrahmani fi lxadari. Xaalu safihun, xaalu safihun li xafwi nahja malja'ina li cheikhi sidiya fahli lxayri fi lxabari. Fa qultu xallu sabili.
Ndeysaan.
Fa qultu xallu sabili watruku azali maa li siwa taati rrahmani min watari.
Allahu akbar.
Dégg nga sax wax ji. Wax ji maanaam li nga ciy yëg ak li nga ciy dégg. Nee na ñi ngi wax de naan sama yaram daa naqari.
Waaw.
Ndax lan? Ndax bëgg gu ma bëgg lu baax, xeeñtu gu may xeeñtu lu baax, jaral gu ma Yàlla jaral lu ne, moo tax ñu ne sama yaram daa naqari. Dëddu gi ma sa waaw, loolu sax ci kanam la. Li tax ñu ne yaramam daa naqari, bëgg gum bëgg lu baax, yaakaar ne fu mu dégg lu baax war na koo jaral dem fa ndax mu dolli ko fa, tax ñu ne daa yaram bi daa naqari. Mu ne wax nañ sama yaram daa naqari ndax bëgg gu ma bëgg Yàlla, jaral gu ma jaral lu ne, ak bañ gu ma bañ a jàmbat sama mbir wala ma dékk samay loxo ku dul Yàlla. Buñ commencé wax seetil diw mi kii nangam nangam, moom mu ne waaw, buñ bàyyee mu toog. Du dis kenn soxla. Ab téere sax bu muy jànge, ah, daaw ko am. Da ko day dem ba kam koy àbb day wuti kayit nga ñëw jukki jox ko mu bind delloo la sa jukki dem. Jàng bu jeexee mu ñëwaat indi kayit nga jox ko mu jukki jàng dem. Booba nag téere yombut, booba noonu la ñu amee téere. Waaw. Ni ma ko faral di waxe, ñoom jàng da leen a jafe woon, lépp jafe leen, waaye xam-xam jaral leen. Ñun nag lépp danoo yomb, waaye nu yàkkam ci bëgg lu yomb. Lépp danoo yomb, macha Allah. Léegi téere bi gën a jafe, mën ngaa dem fii ñu jaay la ko ci njëg bu ndaw. Waaye taxut sama maas gi léegi ku ci xam tuuti daal defe ne noppi nga. Waaw, dañoo teel a doylu. Ah, mu ne xaalu safiyun yooyu, mu ne bëgg gu ma bëgg lu baax, xeñtu gu may xeñtu lu baax, jaral gu ma Yàlla jaral ne moo tax ñu ne ma dangaa dese. Ma ne leen sama dese gi baleen ma ci, sama dese gi baleen ma ci, ndax man de leen rek mitel muy topp Yàlla. Maa lii siwa taati rahmaani min watari. Mu tekki nag lu am solo loo xam ne ku ne war na ko bàyyi xel. Mu ne maa lii siwallaahi isma lahdu xayyabani wa jaani almalakaani dahra min wasari. Mu ne waaw, bu ma bis bu malaaka, bis bu Yàlla yebalee malaaka mi jël sama ruux, bu ñëwee di ko jël, kenn ku ci man dara du am. Bu ko jëlee ba nopp, buñ ma dugalee ci bàmmeel, kenn ku fay nekk ak man du am. Man dong maa fay nekk. La lañ kaway laaj, man dong lay laaj, tontu la man dong maa koy tontu. Kon nag Yàlla ma nga xam ne moom lay séqal loola, damaa bëgg maroog moom balaa loolaa jot. La masoon wax kenn ko ko laajoon, damaa bëgg nga ñaanal ma ma dem àjjana. Ma ne ko àjjana kër la gu am borom, boo fa bëggee dem da ngay jubóog borom bala nga faa dem. Àjjana kër la gu am borom, boo bëggee dugg fa yombal, fexeel ba jubóog borom bala nga faa dem.
Alhamdulilah.
Bu jeex takk. Ah,
ci
mu ne bis buñ may dugal ci bàmmeel, kenn du fa nekk ak man ku dul Yàlla. Kon Yàlla moomu du ma koy mën ak kenn. Ah, bu Asrail ñëwee di jël sama ruux, kenn du ma ci dimbale. Maa lii xadan xiina asrailu yaqbiduni ruuhi nasirun siwa mawlaaya. Maa lii xadan yawma xasri lxalqi kullihim rabbun latifun siwa mawlaaya fi lbasari. Bis bu ma faatoo bañ may laaj wala buñ may atte, kenn yaakaaruma ci kenn ndimbal ku dul Yàlla. Kon nag Yàlla moom may damay teel a féeteeg moom, damay teel a féeteeg moom. Boo demee ci Mawaahibul Quddus mais ñu génne waaraate wa fa nekk, waaraate mu mënu koo gën a metti. Ki lay wax ne la dee bu xasee jot, lu wopp metti metti dee ko gën a tar, waaye bu dee ñëwee la ca tege lépp day gën a tar. Loolu ku la ko wax, ku la ko wax da nga bàyyi xel bis boobu. Waaw.
Lii mu wax ci ñaari nuuniya yi it, nuuniya bee ak raaya bi it, mooy dëgg. Ku yóbbu ustaas teel a wutali Yàlla, ndax moom doo nga fi ne. Moom doo nga fi nekk nag. Ku yóbbu teel ko wutali. Looy dugg nga bàyyi ko ci xel, koy jàpp nga jàpp ko ngir Yàlla. Wal tuhbibil mumina lil imaani wal tubxidil kaafira lil kufraani. Bëgg ngir Yàlla mooy bëgg nit ngir nangul gum nangul Yàlla, gëm gum gëm Yàlla, bàyyi nit ngir bañal gum bañal Yàlla, wedd gum wedd Yàlla. Loolu mu nga ca Jawharu Nafis. Noonu it la ko Axdari yu indee ba muy lim yi war ci mu kàllaf muñ togg jëf yi mu war a njëkk a def, bëgg ngir Yàlla ba waaye bañ ngir Yàlla. Ah, boo demee ci beneen téere Mafatihul Jinaan, xasida la goo xam ne 187 ci ay way, mares na ne kon rëyut. Ah, waaye li gën a bari ci li nekk ci Ihya Ulumuddin ci ay waaraate ma nga ci, maanaam dafa mel ni ku ko butti, maanaam résumé ko. Nan dem ci boobu téere ñu def ci ay taxaw seetlu tuuti. Boo demee ca njaal benn ma nga fay wax naan: man talabal wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasul. Ku bëgg a yegg ci Yàlla, moyal i'tisaam, moyal ci sunna yonente bi. Naka muy expliquer nag naka la ñuy moyal ci sunna yonente bi. Bi an yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil. Ci naka na taqoo ak kuy topp Yàlla te du mooy Yàlla mukk, te du masa mooy Yàlla, ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Na taqoo ak koo xam ne dafa ne nocc ci yoonu Yàlla wi te du ko mooy. Na taqoo ak moom. Nee na ku bëgg yegg ci Yàlla na mooy sunna yonente bi, waaye na wut ku mel nii mu taqoo ak moom. Kooku lu mu koy jëriñ? Mu ne yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Da koy wommat ci xam-xam ak jaamu Yàlla, di ko yarit ci bàyyi aada. Xam nga aada, Alxuraan bi mu ñëwee, Yàlla dafa bëgg ñu jël sunu lépp natt ko wala ñu xool ko ci lineti Alxuraan. Li Alxuraan li dëppoo ak njàngalem Alxuraan, mu ne leen loolu leew na leen doom, mën ngeen ko jël, waaye aada yi wuuteeg Alxuraan na ngeen ko wàcc lu mu neex neex. Ah, ah, Alxuraan dem na sax ba ndax yonente bi amoon na problème foofu, ni nit ñi fonke aada léegi. Ah, am na sax borom xam-xam yu amutul nee nañ lislaam Sénégal moom aada am na, waaye ma ne lislaam yi ñëpp, ndax looloo andi xul awlaw jitukum bi ahda mimma wajadtum alayhi abaakum. Yonente bi amoon na problème ci lu mu farlu farlu rek gaa yi di jaxase aada jeg diine ji. Yàlla ñëw ne waaw, li ma leen andi xanaa gënut li moo ko gën, kon da ngeen a war a bàyyi li seen baay ak maam nekkoon. Xam nga luñ mujj ak moom? Ah, gëmuñu la lañ ko mujj wax. Li ñu fekkoon baay ak maam Mënuñu ko bàyyi.
mënuñu koo daal di bàyyi.
Ah, inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim la muqtadun. Loolu lañ ko mujj wax. Kon du aaday Sénégal, aaday fépp la.
Aaday fépp la.
Aaday doomu aadama ci boppam moom miin jaxase diine ak aada, waaye Yàlla daa bëgg diine bu ñëwee nga jël aada ji xool ko ci li dëppoog njàngalem diine, nga jël ko, baax na, may nañ la ko, waaye li wuuteeg njàngalem diine dañoo bëgg nga bàyyi ko. Loolu nag moo ma sax nekk problème ci képp kuy waat, képp kuy jàngale diine wala képp kuy yar mbooloo. Ah, moo tax mu ne yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Tarkil aada. Fa kullu man, Sëñ Tuubaa nag di wax fii orientation boo xam ne ak xupp da ciy duggaale. Fa kullu man xabla wusuli i'tasal wa lam yurabbihi murabbin xad kamul fa innahu yaxuudu fi baxri rada wala yajiu minhu shay'un abada, li annahu yaquuduhu shaytaanu wa nafsu wal hawa kama abanu. Nee na képp koo xam ne nag yoroo bagage yu doy ba noppi teel a beru di woote wut mbooloo, Sëñ Tuubaa nee na ci yoonu alak nga jaar, ci yoonu alak nga jaar. Oustaz, li gën a mat a moytu mooy wut mbooloo ak woote. Te gaa yi bëgg ko lool léegi.
Waaw, bari na de. Yaatu na lool de moom.
Bagage yu doyo doyo doy la laaj.
Waaye lu say bagage bari bari, bagage yi weesuwut xam-xamu diine. Nit ñi boo leen wooyee ba ñëw, wax leen li jar a wax.
Waaw.
Li jar a wax te nag na Yàlla dong tax.
Waaw.
Waaye boo bëggee woote ba ñëw nga di leen wax lu jër sa wax wala nga di leen wan sa bopp, da ngay dem ba nga mujj nga réeroo ak ñoom rek. Da ngay mujj nga réeroo ak ñoom. Waaw. Dafa am benn sëriñ boo xam ne benn waaye bu nekk Ndakaar di woote, maanaam di wax baat yu rëy, maanaam lu nekk mu gëmloo ko maanaam taalibe yi, ba Yàlla andil ko benn taalibe boo xam ne xam naa daa bokk ci ñi nga xam ne borom bopp bu rëy la rek. Muy sëñ bi daal waxam yu rëy yii, danaa seet ba xam waa ji daal wilaaya bu taratar lay woote. Mu ne daal daanaka àgg ci wax ne rek sëñ Tuubaa mu ñëwaat la. Benn taalibe bi nag ñëwal ko ne daal sëñ bi daal dinaa ko seet. Jël soto la gi sëñ bi jàppe mu saw ca tegaat ko fa mu nekkoon. Mu ne sëñ bi daal li muy wax danaa ko seet ba xam dëgg la am de. Waaye taalibe bi toog fa mu toog rek, sëñ bi jël soto la gi jàpp ba noppi dem jiite julli. Mu daal di bàyyi ba noppi wax ko gaa yi, gaa yi rocc ko par kenn, rocc ko par kenn. Li ma la waxoon ci woote daa moo gën a yomb. Moo gën a yomb téye ñi nga woo buñ ñëwee.
Waaw waaw.
Loolu ku ko xaman doo ko jéem sax. Te léegi daa bari loolu, macha Allah. Nee na koo xam ne teel ngaa beru di woote di wut mbooloo te amoo bagage yu doy, defoo ko ngir Yàlla, nee na yaa ngay xuus ci géej gu alkande. Mu ne ndax lan? Li annahu yaquuduhu shaytaanu wa nafsu wal hawa kama abaanu. Bakkan, seytaane, ah yooyu ak bànneex.
Ñoo ko jiite.
Loolu ku ne xam na ne jëmul nit fu baax. Muy partagé nag nit ñi, ku ne xam fa nga féete. Mu ne wal yaalaman kullu dakiyin wa balid anna alladi yuxaalifu alxaqa tarid tarid. Na ñëpp maase xamandoo, ñi am xel ak ñi gàttum xel, na ñëpp maase xamandoo ne ku wuuteeg dëggug Yàlla gi dàkku nañ la. Yàlla doxale na.